Pambay maa la wóolu, wóolu naa la.
Tey maanaam ci waajtaayu tabaski gi ñu nekk, riiru tabaski, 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 mais lan moo waral tabaski? Lan moo waral ñuy tabaski?
Tabaski boo nga rey xar moo waral tabaski quoi, nga jël xar nga rey, yow sa bokk ngeen lekk, moo waral quoi.
Looloo waral tabaski.
Waaw, moo loo waral.
Jënd xar rey ko après nga kii.
Waaw.
Waaw, d'accord. Ñu bëggoon a xam tey xaru tabaski bi bu taxawee nii sa kanam, sa xar bi yow, lan moo la gën a neex ci moom pour lekk? Lan moo la gën a neex ci moom?
Ah, nga am sa pomme de terre, nga am sa soble, nga am sa.
Fa tey bàyyeeguñu yàgg Tafa la bàyyi. Léegi ñu bëgg a xam tey maanaam tabaski lan moo ko waral comme question.
Waaw, tabaski de lu ñu fa fekk la rek, lu mënul dindi la, lu Yàlla indi la. Waaw, loolu moom mu dund gee ànd. Waaw, moo tax nu mu ñëwee rek ñu paree ko noonu. Oui.
D'accord, mais yow mi nga xamante ni yaa ngi yor sa xar, jënd ko, takk ko, bisu tabaski jot nga war koo defar, defar rek des si, boo jàkkaarloo xar mi, lanu xar mi la gën a neex ci xar mi?
Lanu xar bi.
Waaw.
Laaj naa la ko.
Non, yow laa koy laaj, man moom am naa sama suwaa man, mais yow sa bos laa bëgg nga wax.
La neex wala foie bi wala faar bi?
Man bi nga njëkk a wax ma neex, mais yow ban moo la waaw bi nga njëkk.
Ma laal foie bi, foie bi am dara la de. Waaw, bu mu paree doole ci faar bi, dégg nga.
Kon bëggoo yooyu di lang.
Ah waaw, mais mënul ñàkk. Foo ñu mos tuuti.
Comme ñi ngi ci waajtaayu tabaski, defe naa ni suma juumul moo waral xale jigéen ñi di sàjj nii de.
Si si si. Waaw.
Mais bëggoon a xam tey maanaam tabaski lan moo ko waral.
Tabaski fête la, fête la pour musulman yi la rek. Lu ñu war la rek. Waaw. Xaw ma farata la, xaw ma sunna, mais dañu ko, waaw, lu ñu war la quoi.
D'accord, léegi ñu bëgg xam dernière question tey maanaam sa xar boo ko takkee nii moom sa xar mu jàkkaarloog yow nga koy waaj a rendi, ah macha Allah, lanu xar mi moo la gën a neex ci xar mi?
Man.
Waaw.
Ah. Li waaj naan xuur yi.
Li waaj naan lan?
Xuur yi.
Ñoo ko déggandoo, nee na xuur yi. Ba tey bàyyeeguñu, mais tabaski, tabaski, riiru tabaski, ñu bëggoon a xam lan moo waral tabaski, lan moo waral jullit ñi di tabaski exact.
Loolu feetu jullit la xay, loolu jullit benn feet boobu la am, yaakaar naa muy tabaski. Mënuñoo am feet bu gën a màgg tabaski. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Mais li ko waral exact?
Li ko waral.
Waaw.
Tabaski. Waaw. Sëñ Moussa, tabaski tamit li ko waral ñëpp xam nañ ko. Ah. Wala déet. Gan gu màgg gi saf loolu loo ma ci wax.
Leer na. Léegi wuy ma tey maanaam sa xar mi nga teg ko nii, bis bi jot na, ah.
Waaw.
Nga war koo daal di defar, mais bara nga koo defar tey xar mi wala boo ko defaree ba pare, lanu xar mi moo la gën a neex ci xar mi?
Man nag wax dëgg fa Yàlla, xar mi buñ ko defaree ba pare taamu naa ci xuur yi quoi.
Taamu nga ci?
Xuur yi, xuur.
Waaw, mais lan moo tax góor Yàlla yëpp ba bokk bëgg même soit muy xuur, lu tax loolu?
Man moom damaa bëgg xuuri xar da ndakay de nature, dama bëgg xuuru xar man moom.
Ñu bëggoon a xam tey maanaam tabaski lan moo ko waral.
Tabaski li ko waral maanaam bëri na.
Ah, bu ci mel ni?
Bu si mel ni maanaam luy farata bi maanaam rend xar bu jeexee rek jeex na.
Rend xar bi bu jeexee jeex na.
Waaw, bu jeexee rek jeex na, bés bi jeex na, loolooy farata bi.
D'accord. Tey maanaam yow sa xar mu taxaw nii jàkkaarloog yow nga war koo defar, lan moo la gën a neex ci xar mi, lanu xar mi?
Xuur, xuur.
Lan?
Xuur.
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 Lu tax nga taamu xuur yow?
Góor laa nag dafa.
Góor nga rek moo tax nga taamu xuur.
Non, xuur bi ak lu mu àndal.
Ak li ci biir xuur.
Ak li ci biir xuur.
Ba tey bàyyeeguñu, doom yaay ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Yaa am jàmm?
Nice kay.
Waa, mais ñu ngi ci waajtaay tabaski gi de, mbaa yow yaa ngi waaj?
Bu baax.
Mais ñu bëgg a xam tey tabaski lan moo ko waral, lan moo waral gaay yi di tabaski?
Man moo xaw ma loolu. Loolu moo xaw ma ko.
Mais yow yaa ngi waaj tabaski gi?
Maa ngi koy waaj daal.
Mais xamoo lu tax gaay yi di ko waaj?
Du ma kii musulman quoi, chrétien la.
Ah, chrétien nga?
Waaw.
Waaw, mais chrétien yéen par tabaski su ma juumul ñu ci bari dañuy jënd xar.
Waaw, des fois waaw.
Mais yow da ngeen koy def yéen?
Waaw, dañ koy rey benn xar nii rek pour mooy loolu gën a rafetal quoi.
Mais yéen seen xar mi tey bu ngeen ko tegee nii di ko waaj a rey nii pour jëfandikoo ko, lan moo la gën a neex ci xar mi, lanam?
Man ndawal gi moom si gën a neex.
Ndawal bi lan la ci? Parce que ndawal gi bari na de, yaram bépp ndawal la, mais fan ci ndawal?
Yàpp gi.
Yàpp bi ci fan?
Si kii faar yi.
Faar yi. Mais ñu bëggoon a xam tey maanaam comme ni gars yi ñu ngi waaj tabaski, ñu bëggoon a xam tey tabaski lan moo ko waral, lan moo waral ñuy tabaski?
Ah, mais dañoo judd fekk ko fi rek, fekk suñuy waajur di tabaski, waaw, moo tax ñuy waajal comme ñëpp rek, voilà, c'est ça.
D'accord, mais yow en tant que jigéen tey xar mi boo jàkkaarloo ak moom ñu war koo defar, lan moo la gën a neex ci xar mi, lanu xar mi?
Non, man foie bi.
Foie bi. Waaw, la moo tax ma ne lanu xar mi la gën a neex rek nga ree?
Non, affaire bu garaaw.
Sa xel daa am fu mu dem.
Garaaw sa waaw.
Ah, kon baax na nag. Ñu bëggoon a xam tey tabaski lan moo ko waral, ndax gars yi ñu ngi tabaski rek mais ñu jëpp xamuñu lu ko waral de. Sama genre gi, lu waral tabaski?
Waaw, tabaski moom sunna la boo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala moo ko digal yonent bi salaay salaam, yonent bi salaay salaam wàccee ko ci ñun muy tabaski. Waaw, sunna la.
Sunna la.
Waaw, léegi nag ñu bari ñoo xam ne nii tey jii na ngi ciy daj lu nekk, muy metti ci ñoom lu bëree bëri loo xam ne daanaka jaru ko woon sax. Waaw, parce que sunna la rek, boo ko amee mën nga koo def, boo ko amut itam wàcc na la rek.
Boo ko amutit wàcc na la.
Macha allah, wàcc na la waaw.
D'accord. Waa léegi ba ñoo tëj, ñu bëgg a xam tey maanaam yow boo jàkkaarloo ak sa xar nga war koo daal di lewal rek daal di koy jëfandikoo, xar mi boo jàkkaarloo ak moom yow lan moo la gën a neex ci xar mi, lanam?
Xar mi moom li ci gën a neex ci man bu fekkee man la mooy rees bi.
Res bi.
Waaw, pour bu fekkee dafa fekk ma woor ma mën koo dog, ma mën koo dogee waaw, macha allah waaw.
Nga mën koo dogee. Ok, jërëjëf. Yow da ngaa bëgg lu nooy de oustaz. Jërëjëf. Mais ñu bëgg a xam tey tabaski lan moo ko waral.
Non, tabaski en fait dafa nekk loo xamante ni lu jigéen ñi fonk la daal. Dañuy ñëw defaru et tout yooyu noonu pour ñu sàjj beele, yaa ma gën a xam tamit.
Dégg loolu da ciy baax. Waa d'accord. Léegi yow maanaam en tant que jigéen tey xaru tabaski gi bu taxawee nii jàkkaarloog yow ñu koy waaj a defar, lan moo la gën a neex ci xar mi, lanu xar mi?
Man dënd bi moom moo ma ciy rey.
Yow daa mel da ngaa bëgg dënn de.
Ah, gis nga.
Lu tax nga bëgg dënn?
Non, foofu mooy sama cafka man.
Sa guu daal foofu la.
Waa kay.
Sa point faible dënn la.
Waa.
Kon dënn yaa ngi noonu. Merci beaucoup. Ba tey bàyyiguñu waa, mais Baye Diaz, comme ñi ngi may signaler temps, dañuy profiter occasion tëjaale ah di jégalu ñëpp, di baal ñëpp àq te di baalu ñëpp àq ah di leen xamal ne affaire yi noonu la woon. Tafa Faramareen ni leen indi loon, di leen wax ne aussi lépp lu ngeen ci dégg loo xamante ni jub na sunu borom la, lu ci dëng am di Moustapha la. Di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq, di kontaan ci yéen, di leen wax ni ba tey yaag Tafa bàyyeegoo leen fii ak tabaski gi ni lay demee. À chaque fois dinañ ñëw dugg ci biir gars yi, indi leen thème bu bees tàq, tegal leen ko ah man ak yéen la. Puissance one love. Tafa dikk na, Tafa Faramareen ñëw.